Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Ok, jërëjëf El Hadj Mara Cissé, muy lu am solo ci buntu boobu nga xamante ni saa su toogee rek, saa soo toogee itam indil njariñ askan wi loo xam ni saa su ne itam dafay am solo. Ma ñëw ci El Hadj Mara tey, yaram yi diis nañu. Tey da nga gis ñoo xamante ne ni dinañ dem l'hôpital ñu xool leen, loo gis am na zahir waaye itam am na baatin. Ci benn côté li may bëgg a wax foofu, bu ñu xoolee xam ni seen yaram lañu xool, wax fa dëgg yàlla tuutee ok, waaye yow ok wul ci yow mi ñuy xool. Que yaa ngi yëm yëg-yëg yoo xamante ni mu ngi circuler sa yaram di dox ci deret bi. Sëñ bi, ndax loolu ci boppam loolu mën nañ ko filtrer? Xëy na baatin moom mën na lu ne, waaye am na ñoo xamante ni moom saa su ne ñu ngi dund loo xam ne ci côté boobu yéem na leen, te loolu baatin rek ci mën a am yoon.
Wallaahi Mouhamadul Amin, yàllaay lépp ni ma koy waxee te tawat na ma koy waxee ne mbindeef la rek. Te ordonnance léegi dinaa di wax ne tawatu léegi bokk. Man nga ko séddale 70% si ne leneen la, ndax sayaatin yi doonoo bëri léegi. Boo seet daan seet population Sénégal si gannaaw nu ngi la doon wax 5 millions. Léegi nu ngi si 16 wala 17. Noonu it sayaatin yi noonu la ñu multiplier, macha Allah. Mooy tax te fu nekk na nga fa foo tey mu bëri lool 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 ñoo xam ne dañoo safaanu. Di duggee doomu aadama nu nekk. Mooy tax baraana si tawat yoo xam ne macha Allah. Li ñuy wax ngelaw dina koy doon, macha Allah. Yooyu nag ki koy waral yu si bëri léegi. Tegtal yi mag ñi daan def bu jigéen wannee lor. Commencé sax ba waajur di sëy si. Nga xam ne bi ñuy tuut tànk dañ ko daan gis. Man nga ne léegi daanaka amatul. Bu ji soxna wannee lor dan daan wax wattal. Ñu bëri nu ngi koy gannaawal. Su juddoo. Léegi macha Allah xale day juddu amagul 24 heures nga ne ko fàng àddina bi yëpp di si koy teg bët. Nga di koy estati wala nga dugal ko si réseaux sociaux yi. Noonu la ñu daan toppee xeleel nag ba nga xam ne suy dem ba ni muy waxambaane du dëkk ak seytaane. Léegi na mën na ne loolu wàññeeku na bu baax a baax a baax. Mais comme ni nga ko waxee si mbiru tawat, bu dee tawatu seytaane nga xam ne seet nañ ko si côté médecine te ne ko lépp ok. Te mu bëri lool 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 ñoo xam ne nu ngi toog say boole nan say boole ordonnance alxuraanul karim. Dinaa koy wax lu bëree bëri ne am na ordonnance boo xam ne si pharmacie nu téere yàlla bi rek lañu koy fekk, ndax wanu naslu min al quran ma huwa sifa wa rahmatan lil mu'minin. Macha Allah, Mouhamadul Amin yàggoon naa wax 41 fatiha. Loolu doo koy bind, da ngay sikkar rek, utal ndox, jàng 41 ëf si naan. Mais nag day jiitu see biir bët bu set. Juróom-ñaari ayatul kursi nga def ko xuruful muqatta, comme baat yi da nga koy doo koy taqale. Loolu it baax na si feebar boo xamul, macha Allah. Boo paree def ko ndox bu bëri di naan, man ngay di si roy ni ki wa samay wa taarix yi juróom-ñaar, moom it am na solo macha Allah si feebar boo xam ne feebar bu ñuul la. Def ko ndox bu bëri, ndax dinaa di wax ne nan di naan ba màndi, ndax bu dee leneen la loolu lu lëndëm la.
Wallaahi.
Te alxuraan leer la. Leer nag macha Allah buy ne càpp si lëndëm rek lëndëm day nëbbu. Mooy tax ngay gis yoo xam ne soo jëlee ngay yëg sa bopp ne yaa ngeeg tawfiix, boo bàyyee mu yëngatuwaat. Xeetu ngelaw mooy def noonu, ndax dinaa di wax ne am na ngelaw yoo xam ne dañuy dund. Yenn saa yi bu nelawee nag borom mën nay am jàmm. Mooy gis ko mu ne alhamdulilah yëguma dara, mais day jekkaat rek ñoom nu fudd, bu nu fuddoo rek lépp bañaat. Loolu nag mooy tax koo si dimbalanteel day doon ay rendez-vous, wala boog la nga koy yónnee mu doon loo xam ne daf koy baamu ay yoon. Ba nga xam ne day seet wecc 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 si yarama, macha Allah. Noonu la na amee frotté boo xam ne dinaa day wax ne képp ku ko jël lu mat weer, lépp loo xam ne sëf la woon wala mbiru sayatin bu nekkoon sa yaram, si kàttanu yàlla da nga tàggoog moom, muy Wadduha Sifa. Nga xam ne ndeysaan démb rek am benn mbokk boo xam ne dafa ñibbi woon yóbbu si benn. Mu ne macha Allah tey commande si lu bëree bëree bëri, ndax dafa am ñu ma si tàng, comme si tàng rek nee na ko bëgg naa see barkelu. Mais daal nan di naan ba mu màndi sa alxuraan. Nan si lekk ba suur tamit. Dinay randal bu baax a baax a baax xeeti tawat yooyu nga wax, xam ne du lu machine di gis, macha Allah.
Tabarkalla, muy lu am solo, tabarkalla. Jërëjëf Sëriñ bi, mu nekk loo xam ni tam askan wi tam dañ koy bàyyi xel saa su ne. Ma ñëw ci tamit ci wàll bi nga xamante ni sëriñ bi tamit dafay am solo, ndax tam ni ma koy waxee, doomu aadama ci boppam amaana bëgg na tey bu fekkee ne Yàlla dénk na ko ci benn mbir, ni ma koy waxee parfois mu yor la mu war a yor ci jamono. Xëy na na mu ci war a taxawee boppam ci wërsëgam ba mu yor di ci bàyyi xel boppam. Bàyyiwu ci xel boppam. Mu dem ba mu ne këtt ni jonn, xëy na amaana jafe-jafe tàmbali koo dugg, mu commencé wëlbati ko ngir mën a taxawaat ci boppam. Li may wax foofu rek mooy wàllu wërsëg bi nga xam ne par exemple tey Yàlla mu ngi la koy dénk nga war di ko tey. Mais am na ñoo xam ne sëriñ bi lu ñu yor mu naaw, lu ñu yor mu dem, problème du ñu ne la xaalis bi fi la jaar.
Loxo bu ban, wallaay ndeysaan, bëri na ñu nu koy jokkal ñu ne suñu amee 100 feeg demul.
Du ñu am Waaw.
du ñu mën a am leneen. Dinay am nag ñaare bokk na si la say gën a dimbale nit, sarax bokk na si.
Sarax.
Waaw, bokk na si liy gën a dimbale nit si ki nga xam ne dajale dara mën na koy jafe. Ñaare dinay am xeetu njabar yoo xam ne dana koy waral, macha Allah. Ni day dem ba tàmbali mënul àgg.
Waaw.
Am na mbokk mu wax ne ma man dama tabax sama kër ba pare mais commencé si kaw. Mais mënul àgg te li may tasaare biir na ma ne xaju si.
Wallaay lay.
Man daal njortu naa ne madame a bëggul ma àgg ndax foog yooyu waxin la rek si ne lépp lu nit tàmbali rek am na yoon yoo xam ne soo ko defee Yàlla mën na sa def barke ba alhamdulilahi rabbil alamin. Bu ma juumul tabarake ñëw sa Alxuraan juróom-ñeent la, wattuwuma ko nii. Mais ku ko mën a wattu rek nga bind ko lim bu toll noonu. Macha Allah, di si raxasu. Yoon bu ama am solo la, yoon la boo xam ne day barke loxo. Ñi nga xam ne bii lu nu am mu rëcc, yoon boobu yoon bu sam solo la, macha Allah. Suratu Yaasin tamit boole ko wen yàkkaadi la si na kafaru bax de kullu aaya 83 aaya, aaya bu su nekk rek nga dugal si boobu, boo paree def si 83 puso. Moom it yoon bu ama am solo la ngir képp koo xam ne dafa bëgg a dëpp say mbir. Mbir yooyu dëppaat, macha Allah, si kàttanu Yàlla, incha Allah.
Tabarkalla. Muy la am solo, jërëjëf sëriñ bi. Mu mel ni ñoo ngi dox tuuti li ci des ci waxtu itam ñu ñëw ci ñaari way dencante dañ koy wax. Am na ñi nga xamante ni dañ mënuñu denc soxna. Amaana bu ñu yoree benn ñaar daanaka weer sax duñ ko def, wala weer sax ñaari weer sax ëpp na. Daanaka mu tàggoog soxna si, soxna si tamit même chose. Am na ñoo xam ne ñu war a mel ñu ngi ko mel. Waaye ñoo ngi bëgg a dem ba ñu naan ñu ngi dugg ci période ménopause te mosuñoo dégg alxayri.
Wallaay ndeysaan.
Sëriñ bi, lan mooy waral li ni mel?
Alhamdulilahi rabbil alamin, Mohamed Amin, wallaay ndeysaan. Benn soxna dafa ma doon wax loolu ne ma saa yoo ko waxee rajo rek damay fanaanay jooy.
Ndeysaan.
Ndax samay at a ngi avancé te amaguma sëriñ. Yàlla na da ngay toog ak nit tamit mu ne la sëriñ bi am senn nas ndoom sax, ma ne ko déedéet.
Ndeysaan.
Yàlla am na lu ëpp senn, macha Allah. Yàlla da nga koy ñaan lu bëri tey miracle dina di am. Bu lu def sa xel ne léegi nga mën a pause, ñaanal Yàlla. Benn semaine, benn weer bi mën nga sem jëkkër, Yàlla mën na la ko see may it. Macha Allah, nga jugale ak dara.
Wallaay.
Si ne luy jara ñaan la nag mooy am wettal, ndax dinaa di wax ne teraangay àddina yëpp njaboot si gën, macha Allah.
Ndeysaan, wallaay.
Lu tax lu nit mënoon a am bu ñëwoon ne si misaal ne la 1 milliard a ngi nii, dama bëgg nga jox ma sa doom. Boo moytuwul danañ leen àtte.
Wallaay dëgg la.
Kon tegtal la si ne coono ba ngay am ngir ami million wala ay milliards. Macha Allah, sabab lu koy si am njaboot.
Wallaay.
Te mooy nga am sëriñ. Boo amee njaboot tamit sabab lu lépp loo doon sonn ngir bëgg sa alal di am sécurité. Yi def ko sa njaboot ba mu mën a jub. Jub jubal. Su jubee jubal bu ngeen màggandoo noflaay lay doon. Te li ku nekk di ñaan mooy nga bàyyi ko fi, soo ko fi bàyyi, macha Allah, day doon sadaxa jaariya, day doon yiw boo xam ne bii du dagg. Wala du saliha yathu biha, comme ni nu ko xaddis waxee si ne su fi jëmu bàyyi ko léppam dinay dagg ba mu des ñett ñooñu. Doom ju baax ju koy ñaanal bokk na si. Kon doom ju baax àddina ak li si biiram looloo ko gën, macha Allah. Te loolu si sëy la nu ko mën a amee comme ni nga ko waxee rek, macha Allah, am nangami at amuloo sëriñ. Loolu moom mën nay doon kumute benn. Te day si am ñu bëri ñoo xam ne biir, macha Allah, soofunu. Mën nay doon loolu, mën nay doon it dëj. Dana di am, dinaa di wax ne yenn saa yi dinañ jiñ lu bëri rab fekk te leneen la. Wallahi am na si liggéey yoo xam ne bu tojul, ku ne mën na lay bëgg waaye dégg la sëy du yomb. Mën na see doon it bi ma wax muy rab. Fa tabarakallah, ak lu mu si mën a doon, ñett yooyu rek gàllankoor la. Julli nag sañ nay ñaan. Bu ñaan Yàlla li gàllankoor ba ku ma waxal Wax ja du àgg ba ku wax na day ñaan si dootuñu ko dégg. Loolu daal maa ngi ñaan Yàlla kàttanal ma ba loola ba ma tàggoog moom, ba Yàlla may ma saalihiin. Bu dee ku góor tamit, macha Allah, ndax noonu lay amee si góor yi. Da ngay toog ko ay atam kawe lool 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 lool, te da lay wax musuma am soxna. Yooyu yëpp nag, macha Allah, jullit ñaan rek la am. Xam naa dana am yoon yu nu si may, ndaxte nakal kawsar 70 fois. Boo ko mënee bind ñaari yoon, bii nga def ko téere wala ndombo, beneen bi nga di koy sangoo. Yoon bu gaaw la, macha Allah, si maye soxna, si am soxna wala am wettal. Ba tey asmaullahi husna 99 da nga koy bind. Tur yi si am miim yëpp, miim ya nga bind sa tur def ko téere. Beneen bay nga di koy sangoo, moom it yoon la bu gaaw ngir am wettal. Tabarakallah, bokk na si suratul jumaa, moom tàggu segal nga koy booleel di koy sangoo, bisu àjjuma it lañ koy bind. Moom it yoon bu am solo la, macha Allah, si am sëriñ. Doon naa fi may bi nga xam ne askar la te si ismullahi latif, nga boole ko ak 66 kola. Benn bu su nekk nga sikkar 66 ya latif, soo paree sangoo ko, saraxe gure yi, moom it yoon la boo xam ne macha Allah koy def Yàlla mën na lay may wettal. Inaan sal na fi laylatul xadr, suratul xadr nga def ko guddi altine 44 wala 444. 444 bi nag, macha Allah, mooy gën. Mais ku mu soobit mën nga di def riyaada 44 bi, soo ko defee ay jamono yu yaatu nga doog a def 444 bi. Guddi altine rek lañu koy def. Mu boo paree nga ñaan si Yàlla. Bala nga koy def da ngay naafila ñaari rakk, rakk bu si nekk fatiha ak juróom-ñaari naan sa naafila laylatul xadr. Moom it yoon la, yoon bu am solo, macha Allah, ngir am wettal, macha Allah. Waaye yal na Yàlla may ñëpp sëriñ. Góor ñi bëgg soxna, Yàlla may leen soxna, macha Allah.
Amiin yaa rabbal.
Te defal leen si njaboot yu bëri te barkeel, macha Allah, ak wërsëg bu nu ko yoree dem.
Tabarkàlla, macha Allah, jërëjëf El Hadj Mara. Ci laaj bu mujj bi may wax nii sax mooy tey ci entreprise yi nga xamante ni tey am na ñoo xamante ni naam ci wàllu sanc entreprise moo xam kër, te looy sanc bëgg mu barkeel tam am na loo xamante ni tam mooy kano bi moom nga koy téye. Xam naa mooy sunu laaj bu mujj rek, sëriñ bi, ndax ñu bëri tey dinañ gis entreprise dañ ko sanc, waaye dina dem am tàkku-tàkku mbopp, dana dox ni ñuy dem ba mu yàgg, mais bu yàggee da ngay ñëw xool xam ne dafa ngent. Kër gi nag mën nga ko tàmbale tam, kër gi dootul wéy. Comme na nga ko waxee rek, day taxaw. Yan bunt la ñu mën a baaxee foofu ginnaaw sunu laaj bu mujj?
Alhamdulilah, lépp si sanc ba rek, sanc ba, sanc dafa am solo. Dinay baax lool booy tàmbali si yu mel noonu nga def fa sécurité boo xam ne du bu bët di gis. Day am solo. Buy ànd ak naataange day am solo. Waaye nan koy waxee, yenn entreprise yi buñ la fa mënee defal ñaan, rawatina lu mel ne xalwatu yi, danay am solo, macha Allah. Ndax ni ma koy waxee, jamono léegi looy def rek dafa bëri ñoo koy defandool. Mooy tax te julli ñaan rek la, macha Allah. Loolu yi dafay am solo, macha Allah, Mahamadul Amin. Waaye bëri na yoon yoo xam ne yoon yuy naatal barabu liggéeyukaay la, macha Allah, say xéewal bi.
Tabarkàlla, sëriñ bi, mu mel ni waxtu bi dab nañu. Sëriñ, mu mel ni waxtu bi dab nañu. Kàddu gi nga xam ne rek moom ngay tàggatu ginnaaw si tabarkàlla seen jotaay Wadduha, loo ñuy tàggatu?
Alhamdulilah, Mouhamadul Amin, xanaa di sant Yàlla rek, di sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan tamit lépp lu si safaanu nu ngi koy jéggalu, lu si jub nu sante ko Yàlla, di wax comme nu koy waxee toujours ne yéene bi mooy Yàlla yombalal ñëpp te dëkk ba ak saam, yéene bi mooy ñëpp mucc, ñëpp yokk. Yal na nu ko Yàlla defal, Yàlla defal ko àddina bi yëpp, macha Allah, rawatina jullit àddina bi, macha Allah. Dem mbégte bu baax nag si di bokk yow jotaay, ndax Yàlla def noo defal kóllëre te mu yàgg lool lool, macha Allah, te lépp rafet. Di sant tey gërëm it mbokk mi ne woon si caméra bi, macha Allah. Kaddu yi loolu la, lu si jub Yàlla, lu safaana ñun la. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Tabarkàlla, jërëjëf El Hadji Mara Cissé itam, ñu bëri itam di ko xamee ki El Hadji Modou Cissé, di leen fàtt rek seen jotaay kàggu mag ñi, waaye seen jotaay Wadduha fii nga xam ni ci bërëb bu sell bi di.
Diwaan bu sell bi itam ci Njaareem di Jurbel, doomu Njaareem gile, di ko santaat bu baax rek, nañ koy faral di waxee rek, di ñaan Allahu buur bi subhanahu wa taala rek di doolee guddal fanam saa su ne, doolee ko defal tawféex tey si rek na jaaxa defal ko sax daare ni ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu yàgg loolu di jëflanteeg askan wi, waaye itam saa borom bi jëko ci defal ndam. Dégg ngeen saa su yëkkatee kàddu liy jariñ askan wi la, lépp rek bu ko neexoon ne dama koy codé wala dama koy denc, waaye lépp rek da koy jël di ko delluwaat ci askan wi. Xam-xam itam noonu la ko sunu borom tabaraka wa taala bëggee itam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko bëggee, ku yor xam-xam tam di ci dimbalante ñi nga xamante ne xëy na amaana seen doole eggu fa wala seen xam-xam itam eggul fi li ni mel. Kon ñu di ko santaat bu baax a baax mbokk yi rek, di leen fàtte itam ci diwaanu Ndakaaru rek mën nañ ko fa fekk itam saa su nga xamante ne rek bu nekkul Njaareem mu ngi Ndakaaru, ndax Ndakaaru tam xam nañu base bi foofu la, en face lycée Mame Limamou Laye. Numéro téléphone bi nga xam ne mën ngeen di jokkoo saa su ne ak moom, mën ngeen koo daal di def ci 77 919 71 00, 77 919 71 00. Bu fekkee site web bi la rek, mën ngeen def www.wadduha.org, maanaam mboolem lépp li ngeen xam ne rek gis ngeen ko rek te mu yitteewu leen ay article ci boutique bi, li ngeen xamante rek yitteel na leen, incha allahu rabbi soo leen ko defee rek daa ngeen mën a jokkoo ak moom. Waaye tamit compte YouTube bi rek ngeen def Wadduha TV. Kon ñu di ko santaat bu baax, di nuyu ci wàllu éclairage caméra bi ki nga xam ne moo di Seydina Omar, ci wàllu liggéey bu am solo bi ak montage bi, ci wàllu réalisation bi itam di ko santaat bu baax, ci wàllu présentation bi ngeen ci doon ànd ak seen mbokku taalibe bi Mouhamadou Lamine Muntaxa fii ci bërëb bu sell bi, diwaan bu sedd bi di Njaareem. Yàlla mi borom jàmm teet ku mu jàmmal nga daal di am jàmm, yàlla na yàlla saa borom bi doole ñu defal jàmm. Dina assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.